Jërë ngeen jëf. Binta Camara mi ñu suul démb ca Tambacounda, ay mbiram awagul yoonu suulu. Journal boo xëy xool fekk ci affaire bi, yëral L'Observateur. Binta Camara mu sol ijaabam bu verte, boole ceekit ree ju neex, jël bopp ba teg ca mbaggu baayam, ñoom ñaar ñu taxaw àndandooy photo wu di ree. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku yéenekaay bi. L'Observateur boole ko ki kàddu yu mu nangoo ci Malal Camara mi jur Binta Camara. Mu ne bu dee doomam Binta Camara, bu dee am na njuumte li mu def ba mu julal ko li ko dal tey ji, moo di yaatal gu mu yaataloon Alioune Fall ci boppam. Ndax Pape Alioune Fall dañu ko jàppe woon ne ku bokk ci famille bi. Malal Camara ne Pape Alioune Fall baayam moo ko yëkkati woon dénk ma ko. L'Observateur nañu Tamba denc nañu seen doom démb ci aw tiis. Malick Diop di gardien bi ñu njëkkoon a tuumal ci yëf yi, mi ngi wax waa L'Observateur ne bi ma police tëye ma nekk ci garde à vue, Pape Alioune Fall mi ñuy wax tey daan na fa ñëw doon ma seet si. Vox Populi nañu ci aw naqara ko tiis ko xol bu jeex ci la askanu Tamba dencee seen doom Binta Camara. La Sénégal nañu mbooloo mu bari ak ronkoñ yu bari la ñu ko gunge. Sud Quotidien nañu xol ya feesoon na dell ak naqar. Doomi Malal Camara ji di Binta Camara denc nañu ko démb ca talaata ji ca armeeri Saara Gileel yi. Waaye muy njaboot gi di askan wi dëkk Tambacounda, li leen gën a jaaxal ba jure leen mbetteel mooy bi ñu déggee ñu naan Pape Alioune Fall moo faat Binta Camara. Faatuk Binta Camara, Rewmi Quotidien mi ngi xëy di ñuy wax li waa police feeñalagum ci seen enquête ba ñu cay def. Les Échos nañu li police wax bokk na ci ne Binta Camara dañ ko doon jéem a violé, muy bañ ba ci la jaare ñàkk bakkanam. Bañ na ba dee. Bañ gu mu doon bañ sax tax na kii di Pape Alioune Fall, Binta Camara gàjj na ko fu nekk. Boo xoolee dënn ba ba awra ya ay gajji-gajji neen la. Journal bi xamal nañu it ne président Macky Sall woo na bàyyi Binta Camara di Malal Camara ngir masawu ko. Binta Camara mu ñu def ci kees, jàppoo ko jëm ak moom armeel ya. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku La Tribune. Yéenekaay bi boole cee kit dellusiwaat ak ñun ci ñaawte foowee xew ca Tamba. Xamal ñu it ne Pape Alioune Fall laata muy def li muy def dafa taxaw ci buntu kër gi doon yeeru gardien bi Malick Diop. Bi gardien bi demee ci lay soogu dugg ci kër gi, fekk fa Binta Camara, def ko li mu koy def. Keneen a ngi ku def lu ko nar a jural coowru lay. Ubbil Vox Populi. Benn waay la bu tudd Ousmane Beng, dafa bind ci Facebook am ne jigéen ñi dañu leen a war a rey ngir ñu wàññeeku, ndax bu ñu wàññeeko problème yi wàññeeko. Vox nañu moom Ousmane Beng, loolee mu bind ci internet bi tàmbali na ko coûter cher, ndax ci cité Cyprès de ga mu dëkk fa la ko gendarme yu section recherche fekk, jàpp ko yóbbu. Tuuma yee fitna la ñu koy toppee. Tey jii ci la war a jàkkaarloo ak procureur bi. Kumba Gawlo Seck la waa enquête dina kay xëy jàkkaarlool. Ñi ngi waxtaan ak moom ci réew meeg li fiy xew, mu di ñi ñu fiy faat, ñi ñu fiy violé, xale yu jigéen yeek jigéen ñi ñuy mitital ak di leen xor ñoo ñal lu ci nekk. Kumba Gawlo Seck borom femme objet wax na ci xalaatam, wax na it ci mbiri peine de mort bi ñuy wax ci réew mi ak ni mu ko gisee. Ñu gis ci xët mu njëkk Le Quotidien professeur Jacques Mariel Zouak, newoon ni jamono professeur de droit public ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Mi ngi wax ak waa Le Quotidien ci mbiri Khalifa Ababacar Sall, mbirum Karim Wade, dindi gi ñu dindi poste premier ministre ci réew mi, ba ci mbiri dialogue politique bi. Dialogue politique boobee, keneen ku ci wax mooy Ngouda Fall Kane, mi ngi xëy di ci wax ci L'Observateur. Ci jamono joj Source A mi ngi ñuy xamal ne dialogue politique bi ñu bëgg amal ci réew mi, njiit réewum Sénégal ba woon di Abdoulaye Wade nee na da cay bokk. Nee na réunion bii di ñëw dana ko teewee. Waa Front National Résistance ñoo ko wax. Yéenekaay bi nañu bu Abdoulaye Wade bokkee ca ndajamo du jur jàmm ci Macky Sall, ndax ruubeek turbale rek la fay def. Nañu def demi tour delluwaat ci xew-xewu jamono. Babacar Faye, journal Les Échos nee nañu benn waay la bu ñu taxawaloon démb ca kanamu juge ba doon ko àtte ci tribunalum Dakar. Viol, pédophilie ak détournement de mineur ci xale bu jigéen bu am 12 at, loolee la ñu ko doon toppee. Journal bi nañu waaye moom Babacar Faye, bi ko juge bi di laaj muy tontu, ca la waxee lu ñëpp bàyyee àdduna, ndax daf ne juge bi xale bu jigéen bi musuma séq ak moom dara, du woon maak moom, waaye man ak yaayam la woon, te man rus naa xam yaay bu nuppi di xam doom.